Auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaare yi ñi nga xam ne yéenay safoo seen télévision Kifne TV, rawatina seen émission Tolluwaayu Jamono. Ñu koy def saa su ne, chaque jeudi, même heure, même télévision. Waaye di nuyu ki nga xam ne rek mooy borom kër gi, tonton Tafa. Ñoo ngi lay ziyaare bu baax a baax a baax, di ziyaare tamit képp koo xam ne kilifa diine nga wala kilifa aada, di nuyu tamit ñi nga xam ne ñoo nekk case de santé yi, poste de santé yi, ak ñi nga xam ne ñoo nekk maison d'arrêt yi. Ñoo ngi leen di ñaanal Yàlla, yal na Yàlla dellu si waat seen xel ba dellu si seen kër. Waaye tamit di ñaanal ñi nga xam ne mooy way dawdu yi, fu ñu nekk Yàlla na leen gën a fu ñu jóge, Yàlla na suuf ay toll si seen kaw. Di ziyaare bu baax a baax a baax sama mag ji di Tijaanu Sëñ Fàllu, di leen naan namoon naa la lool, sama mag.
Maa ngi lay delloo ziar, Adama. Bi ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci sang-sang yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. May sant sama ñaari waaju, di sant ki ma sopp lool muy Serigne Babacar Sy rabiyallahu taala anhu. Waaye du ma fàtte di ziar kilifa diine yi ak kilifa aada yëpp. Di leen ziar ñi fi nekk, Yàlla bàyyi leen fi, waaye ñi woon ginnaaw de Yàlla tas ñu seen barke. Waaye du ñu fàtte nag di ziar ñi nga xam ne heure bi da leen a fekk ci lalu hôpital yi ñu feebar, Yàlla yëkkati leen ba ñu delluwaat ci seen i sago. Waaye du ñu fàtte ñi nga xam ne caabi da leen a féete ginnaaw, Yàlla na leen Yàlla may liberté. Waaye du ñu fàtte rek ñi nga xamante ne ndeysaan heure bi dañoo dëdd woon ñu ginnaaw. Yàlla na leen Yàlla yërëm, xare leen àjjana fa ñu jëm, Yàlla na leen gënal fi ñu jóge. Yàlla nañu rëcc luñ fi ñëw woon. Di wax ne coronavirus bi nga xam ne lëmbe na àdduna bi yëpp, Yàlla nañ ko fi Yàlla génneel. Yàlla mun na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Ma leen nuyu di la ziar, Adama, waaye di nuyu borom kër gi bu baax a baax a baax, di nuyu ñi nga xam ne ñooy techniciens yi, caméraman yi, du ma leen fàtte. Maa ngi ziar ñëpp, di béggee ñëpp, di kontaanee ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm.
Amiin. Ñoo ngi lay ziyaare bu baax a baax a baax, di amaan mbégte saa su ne rek di ànd ak yow li nga xam ne mooy émission Tolluwaayu Jamono, ñu si waxtaane lépp loo xam ne rek actualité la, muy économique, politique wala culturel. Tey jii nag ñuy jëm si li nga xam ne rek mooy wàccaayu koor. Daanaka li si dem si ay bés bëreetul, ñuy waxtaane rek les préparatifs du mois de Ramadan, naka na jigéen di préparer li nga xam ne mooy koor gi. Sama mag ji Tijaanu Sëñ Fallou, ñu bëggoon a xam naka la jigéen di waajale li nga xam ne mooy koor gi, ndax dafa mel ni ne am na ñoo xam ne nag balaa ñoo jënd xeet yu baax baax yi rek, muy vaisselle yeeg li nga xam ne mooy napp yeeg torchon yi, dañuy waajal li nga xam ne mooy koor, wala lépp loo dindi woon rek da nga koy génnee waat ci koor gi, sama mag ji.
Waa Adama, dafa am loo xam ne jigéen ñi dañ koy baaxoo di def. Muy loo xamante ne man ànduma ci. Ndax dama yaakaar ne bu fekkee ne weeru koor ba weeru koor ngay génnee say vaisselle, weeru koor ba weeru koor ngay dem ci marché yi, bu weeru koor di waaj a jot, da ngay gis marché yi day fees dell, ñuy buuxante. Parce que lu ñuy buuxante mooy dañuy dem jëndi ay bagages. Bagages yi ñuy jënd mooy di ko préparer koor. Yaakaar naa ne jeeg bu baax, jeeg bu naan jeeg nga, yow war ngaa préparer sa bopp saa su nekk. War ngaa am ay vaisselle yu baax, war ngaa am ay napp yu baax, war nga am torchon yu baax. Mais balaa ñu ko mën a préparer di ko génne, wala balaa ñu ko mën a jëndi, weeru koor gi di ñëw, ñu buuxante ci marché. Te am na ci ñoo xamante ne sama genre gi ay kawsu kese la ñuy yenu indi ko seeni kër. Di wax ne nag ñu man pour man jongo ma boo xam ne da nga naan yow jongo ma nga, jeeg nga, boo du weeru koor rek maanaam nga war a préparer wu. Nit saa su nekk war naan buñ la fekkee sa kër war nañ laa fekk nga nekk jeeg bu pare. Maanaam léeg-léeg nga dégg nit ku naan damaa pare, damaa pare, da nga koy day nekk loo xam da nga koy dund. Mais nekkul loo xamante ne weeru koor ba weeru koor ngay dem di buuxante ci marché yi di jënd ay bagages. Man ànduma ci loolu.
Àndoo ci. Mu mel ne kon ni nga ko waxee rek, jéeg ñu bëri dañuy taajaleele seen borom ko seen goro li nga xam ne rek mooy kawsu, te loolu baaxul tamit, baaxul si seen santé sax.
Non, non, non.
Ne mooy kawsu, nit ki da ngay def lu baax te nekkul à chaque fois tamit si koor gi rek ngay jële li nga xam ne mooy vaisselle yeeg yooyu. Ndax nee nañ koor gi, mois de Ramadan mooy mois béni, loo xam ne nag njéggale la ak weeru yërmande. Waaye tamit lu baax li ngay def ci koor googu na nga ko war a continuer à chaque fois. Waaye bu dee ci koor gi rek nga koy génnee, boo paree jéem ci loolu taxu ñu naan baax, te koor gi daf laa war a yee.
Xam nga Adama, maanaam dafa nekk loo xamante ne sax nit yi war nañ ci seetaat seen bopp. Parce que bu demee ba nga xamante ne yow weeru koor ngay jënd ay bagages yu baax, weeru koor ngay jënd ay napp yu baax, vaisselle yu baax ci nga koy jënde. Mais boo ko jëndee ba pare, li ma ci gën a naqari mooy bu passé da nga koy takkaat lépp dugal sa noonu lal. Mais
est-ce que lu tax loolu, lu tax loolu?
Non, dafa am ñoo xam noonu la ñuy dundee. Am na ñoo xam yaakaar nañ ne weeru koor rek la ñu mën a génnee seeni bagage yu baax. Te pourtant jëkkër, maanaam xanaa xamoo ne vaisselle bu baax ak napp bu baax day suurloo sax ki day xiifloo sax ki suur. Déggoo ma de.
Mbaa mu am envie ba bëggul woon sax am envie lekk.
mooy day Mooy day xiifloo ki suur. Xam nga tam koy xiifloo? Parce que day am envie lekk. Imagine sa borom kër nga lal ko napp bu rafet, napp bu yanj, teg ci ay torchon yu baax, Jël say vaisselle yu baax teg.
Teg ko ci.
Daal di jël say kaas yoo xamante ne macha Allah. Teg sa biteelu ndox yu rafet. Teg ko, bu xiiful sax day lekk. Mais su fekkee ne yow balaa ngaa génnee say bagage, balaa ngaa génnee ay ndab, balaa ngaa defar ay jënd ay bagage rek, weeru koor ñëw ñu yenu ay kawsu, te kawsu sax mën nga see def lu sedd, mais kawsu nañ ci moytoo def lu tàng parce que baaxul ci suñu santé.
Mais kawsu yooyu tamit ak est-ce que nekkul tamit ñi nga xam ne bëgg nañ ko mais amuñu moyen boobu wala?
Non, xam nga am na ñoo xam ne xamuñu. Am na ñoo xam ne Non, du am na ñoo xam du ñàkk moyen, dañoo xamul.
Amuñu moyen boobu.
Tey ki xamul da nga koy xamal pour ëllëg. Tey ki nga xamante ne gis na kawsu, parce que am na kawsu yoo xam dafa rafet. Da nga koy gis mu rafet ba rafetaay bi yóbbu la ci. Mais moytu cee def lu tàng. Parce que kawsu ci lu tàng ci kawsu baaxul, day indi feebar ci nit. Te ñu bëri xamuñu ko. Loolu noonu moo tax ñun ñi nga xamante ne dañoo war a toog di wax nit ñi du dégg, mun nañoo leen a moytuloo pour ñu xam, parce que nit ki di nga def dara nga yaakaar ne ki koy def xam na ko, mais xamu ko. Su ko xamoon tamit xëy na du ko def.
D'autant plus que li nga xam ne jamono ji léegi lépp a yomb, ah, surtout nga xam ne bëccëgkat yeeg yooyu, loo bëgg rek mën nga koo am. Ñun jigéen ñi war nañoo bàyyi xel bu baax a baax a baax di def lu baax. Nekkul rek weeru koor tamit la ñu war a génne sunuy ay matériel, waaye tamit di def lu baax dañ ko war a def, continuité lay doon. Waaye bu dee yow koor rek ngay génne yu baax yi tamit, ñu éviter tamit suñu mbokku jigéen ñi nga xam ne dañuy jël vaisselle yu baax yëpp di ko tegal sa borom kër, waaye say goro tamit lu ñu am rek jël. Loolu éviter la, ah, dañ ko war a éviter.
Non, xam nga ki nga xamante ne dafa nekk sa borom kër, lépp loo ko tegal rek war nga ko mën a tegal sa goro bi ci kër gi. Parce que goro bi ci kër gi mag la. Mag la, dafa war a lekk ci vaisselle yu baax.
Nga xoolee ko ni sa yaay mi la jur.
Parce que boo doon loo dul def sa yaay, bu ko def sa goro.
Si.
Tey jii yow sa yaay boo ko doon jox lekk, da nga koy jox lekk bool boo xamante ne bool bu yànja lay nekk. Am na kër yoo xam ne am na ñoo xamante ne tey dañ naan bool bi sama boolu goro la. Parce que da leen di jaral ñu dem jënd bool bu rafet, bu yànj, pour nga xam ne mooy seen goro, ñu tibbal ko ci. Parce que mag dañ koy wormaal. Mag da nga koy teral. Mag da nga koy sagal. Mais nekkul ne da ngaa nekk ci kër gi rek, maanaam yow lu la neex ngay def mère bi. Parce que mère bi nekk na mag. Xanaa xamoo ne am na ñoo xamante ne soo xasee ba nekk mag nekk ci kër rek, maanaam yow bokkatoo.
Billaay.
Te pourtant am na ñoo xamante ne ay mag lañ mu am benn âge bi. Mais boo leen fekkee ci biir kër gi, toppatoo bi ñu leen di toppatoo day dem ba nga xamante ne boo leen xoolee sax doo teg ne ñii mag lañ.
Billaay.
Parce que ci biir toppatoo bi dañ leen di jox lekk yu baax, dañ leen di jox ay jus yu baax ñuy naan, di leen jox fruits ñuy lekk. Mu nekk loo xamante ne vitamine la boo xamante ne day nekk sa yaram. Da ngay gis ni ñu naan kii gaaw la màggat, fekk ci dundin bi la. Ci dundin bi la, parce que am na ñoo xamante dund yoo xam soo koy dund rek da ngay gaaw a màggat. Muy mag nag, muy xale. Muy mag, muy xale.
Mais est-ce que tamit couleur yi dafay da si kii joué bu baax a baax a baax, nga xam ne tey ji bu comme boo lalee sa napp ni ba mu baax, teg say kaas ak say verre, couleur bi ndax dina si joué bu baax?
Waaw, couleur day joué. Xanaa xamoo couleur, xanaa xamoo ne couleur day joué ba ci néeg bi nga xamante ne moom ngay tëdd. Dama am benn mère boo xam daka daan wax, nee na néeg da nga koy armal.
Da nga koy ah.
Ñu ne ko néeg nuñ koy armalee, mu ne da ngay lal sa darab bu weex tàll, takk sa rideau yu weex tàll bu sa borom kër ayee ci yow. Armal ko, parce que armal ku ne xam na ne armal lu weex la.
Waaw.
Xam nga lu weex moom foo ko fekk lu baax la.
Rafet.
Te dafa rafet. Mais am na ñoo xamante ne tey boo leen fekkoon seen biir kër ñu tëdd, dañuy ay lal ay darab bu njaxas la ñuy lal. Tàmmuñu sax di tëdd ci darab bu weex. Te darab bu weex dafa baax.
Naan fóot bi daa metti.
Naan da fóot bi dafa metti, ndax su ma lalee darab bu weex bi, après fóot bi xale yi dañ wala sama jëkkër mun nañoo tilimal ko. Mais yow soo defarul sa jëkkër
Mais sa jëkkër moo tax ngay lal lool sax.
Voilà, dem jënd sa di lal ay darab yu weex tal.
Napp yu rafet.
Napp yu rafet.
Macha Allah.
Tey teg sa napp, xoolal dere sa napp ni mu rafetee, lal napp bu rafet. Teg ci say bagage ba pare, napp bi dem bay jouer ci bagage yi nga teg.
Ci bagage yi.
Mun nga lal napp boo xam napp bi day dem ba day jouer ci bagage, parce que napp bi day dem ba nduróog sax assiette yi nga teg ak vaisselle yi. Loolu da ci am solo parce que dafa am loo xamante ne day tax nit ki day gën a am envie.
Mais est-ce que tamit comme par exemple sa borom kër ñëw buy ndogu yooyu, ndax mën nga koo defal loo xam ne ay bagages yu bëri la, ndax yooyu tamit mun jarut a wàññi ko, mën nga koo defal lu
Non, suñuy wax ay ndogu, xam nga léegi Sénégal da ngay xool dañ naan weeru koor moo gën a bëri fere, parce que ñun ñoo ko bëril fere.
Ñoo ko bëril fere.
Ñun ñoo ko bëril fere parce que boo ne yow Waaw, boo ne yow weeru koor laa nekk rek, damaa war a lekk, damaa war a lekk.
sax loo xam ne yow mënoo koo lekk.
Yow te yow ndogu bi ngay ndogu, après soo ndogu ba pare da ngay reeraat.
Reeraat si.
Ku ci mel ne sama rakk ay stadaat, boo ko fekkee këram fu muy ndogu, da nga naan kii du reer. Wallahi lazim, da nga naan kii du reer, ndax la muy teg Non, la muy teg rek da nga naan kii est-ce que dina reer?
Tukulóor lekk rek. Billaay.
Tellement li muy teg lu ne lay teg. Te ñun dañ koy def. Ñun ñëpp dañ koy def. Mais baaxul sax ci sunu santé.
Baaxul sax si sunu santé. Imagine ndogu jot nga defar thon, defar mayonnaise, defar nambe, defar beurre, teg saucisson, teg fromage gruyère. Te bu si nekk yow danga naan bii dama ci
Mais yooyu ñu koy yëpp baaxul. Jigéen bu nekk da ngaa war a xam composant bi lan mooy sa, waaye façon matière bu nekk nga lekk ko amul,
Non, ñun xamuñu lool de. Ñun xamuñu lool, ñun sénégalais yi. Ñun sénégalais yi.
Si, mais am na jeeg yu ko xam loo.
Am na ñu ko xam.
Kon lekk bu ne am na dessert bu si war a teg ak yooyu.
Am nañu ko xam, am nañu ko xam, mais man li ma leen di conseiller daal, ku ko ci mënul bàyyi, utal sa thé.
Baa nga laajte, baa nga dem si yow rek.
Utal sa thé. Non, utal sa thé, utal sa thé bu baax. Xam nga am na thé yoo xam ne loo mën a lekk bu amee graisse, boo naanee thé bi après day digérer.
Day digérer. Digérer, waaw.
Balaa heure reer di jot nga mën a lekkaat. Nañuy farataal thé ci suñu biir kër yi. Comme mënuñu koo bàyyi, comme mënuñoo bàyyi njaxas bi. Parce que booy seet léeg-léeg nga même bu dul weeru koor sax, léeg-léeg nga toog ci place su ndékkikaay yi wala ñi nga xamante ne tey dañuy jaay ay ndog, nga gis ku jël mburu bi def si ndambe, def ci mayonnaise, daggate si saucisson, sol mburu maa sol.
Ndambe.
Te am na ci ñoo xam ne pain riche bi la ñuy jël. Imaginer, xoolal loolu rek ni mu diisee pour ñoom bu nu ndogoo rek.
Dañuy waaj, ñooñ dañuy waaj a làmb.
Non, dañuy yaakaar ne bu nu wooree dañoo war a lekk lépp. Ñoom waruñoo bàyyi dara.
Maanaam journée bi lu ñu lekk ko yëpp la ñu bëgg a récupérer si benn
Dañ ko war a lekk. Te or que ñun weeru koor gi nga xamante ne ñun dañuy woor, daf ñoo war a may wér. Mais suñ demee ba nga xam ne weeru koor day passé, ñu feebar, parce que lekk yi ñuy lekk dañuy dem ba dañuy feebar, parce que lu nekk la ñuy defar. Lu nekk la ñuy defar, dañuy defar fonde, dañuy defar café, dañuy defar thon, defar mayonnaise, defar ginaar, def yëpp ci ndogu bi. Nga bëgg a boole loolu yëpp lekk, ngoon reer bi jot 3, 2 heures, minuit nga bëgg a lekkaat. Xoolal nga reer minuit wala 1 heure du matin, nan lay reesee? Te noonu la ñuy def, te ñun ñëpp noonu la ñuy def. Man sama consort gi moom, man moom du ma xëdd. Man moom su ma xasee ba lekk loolu moom jeex na. Su ma lekkaatee suba la. Mais am na ñoo xam ne mënuñoo tëdd te xëdduñu. Mënuñoo xëy woor te xëdduñu. Xoolal lekk yooyu yëpp. Te weeru koor pourtant dalaa mën a war a may wér gu yaram, mais après da ngay jóge ci weeru koor gi, mais feebar nga ci jëlee ndax njaxas bi.
Njaxas bi.
Nañ wàññi njaxas bi.
Nañu wàññi njaxas bi. Sama mbokk tukulóor yi nee nañ nañu wàññi njaxas bi, ñoom rek ñooy def yooyu ah.
Wàññi njaxas bi de. Ah, tukulóor yi, séeréer yi nag.
Lu ñu lekkul suba si yëpp ñu bëgg koo récupérer si benn heure, day metti te daal di la lay may li nga xam ne mooy mettitu biir yooyu yëpp day am ay inconvénients ah. Ak ngeen di suivre li nga xam ne rek mooy seen émission Tolluwaay Jamono fii seen télévision Kifne TV. Nee naa leen lépp loo xam ne actualité rek dinañ ko waxtaane fi, waaye képp koo xam ne tamit da ngaa wane bëgg a wane li nga xam ne mooy sa produit, incha Allah kon dag ñuy contacter rek, numéro bi dina jàll si suuf écran bi, incha Allah ngay daal di jot suñuy ndaw ñu tegle si yoon, ngay daal di ñëw si ñun, incha Allah. Boobaa doo ko rëcc, ndax nee naa la télé yonent bi kuñ ko tuddee rek télé bi, incha Allah loo si def rek doo ko rëccu si kàttanu Yàlla.
Waaw, ñu bañ a fàtte saabu santana bi, karité bi, ak li nga xamante ne mooy saabu santana bi nga xam ne dafa baax ci yaram, ak frotté bi nga xamante ne boo ko utiliser lépp lu la doon metti, abajada bi nga xamante ne karité bi ndeysaan lépp luy cat ci sa yow boo ko laalee cat da lay daal di seex lu tax xam nga cat moo yàqal ñu bari. Kon képp koo xamante ne rek
Est-ce que xam nga ne saabu bi jaratul ñuy dem di jënd li nga xam ne mooy diw yeeg yooyu, ndax boo ko daal di sangoo rek da ngay am tey bu naay su ko gisee da lay naan yow ban diw ngay diwoo, ndax melakaan bi ngay melakaanoo mooy taaru bi mooy macha Allah mooy rafet ba dañ jaru sax ñu lay naan ba xam ban diw nga diwoo.
Loolu am na solo de, loolu am na solo. Kon képp koo xamante ne yaa ngi dégg rek, après numéro bi dina jàll ci suuf, ñu ñëw jënd ci saabu santana bi. Di wax ne fii la nag, fii la ci Kifne TV, muy télé bi nga xamante ne mooy télé yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di wax ne rek lépp lu leen réer ci lépp lu ñu bëgg a waxtaane ci actualité rek, lépp lu leen bëgg a dégg ci actualité rek, boo leen ñu seetaane incha Allah dinañ ci indi ci li ñu xam, ndax xëy na li ma xam yow xamoo ko, xëy na li nga xam man xawma ko. Kon kenn ku si nekk day dolli sa morom rek. Di wax ne rek may conseiller sama morom jigéen ñi rek, di wax ne nañu def ndànk. Weeru koor benn weer la ci weer bi. Di wax ne doon dañ waxtaanee bi passé suukaru koor, mu nekk loo xamante ne nee naa leen bu demee ba suukaru koor nekkatul suukaru koor, jasneeru koor la, VIP la, brodé la, yëf yi dem ba metti ba nga xamante ne da ngay gis jigéen boo xam ne ndeysaan amul mënul, mais da koy jaral mu def lépp yëfi jàmbur, wala mu jël lu mu loo xamante ne mënu ko fay ndax bëgg a sagal boppam, ndax sama moroom def na man defuma. Nee naa leen nit def loo mën, wax loo mën, boo tëddee nelaw, parce que léegi stress yi bëri na, jigéen ñi feebar nañ, goitre bi bëri na. Li ko indi mooy tey jii képp koo xamante ne yaa ngi nekk si kër gu mag, si kii def na man defuma rek, nga bëgg a yenu loolu def ko sa bopp, stress day màggat loo nit, stress da lay indil ay feebar, da lay indil goitre, dara jaru ko fi. Def loo mën, wax loo mën, boo tëddee rek daal nelaw, Adama.
Boo tëddee rek daal di nelaw, macha Allah. Li nga wax li nga xam ne rek mooy suukaru koor gi baax na, waaye tamit jeeg nuñ lay gërëmalee ndeysaan naan la jeeg bu baax nga, jeeg jàmm ak njëriñ baax na Lool, waaye tamit bu mu la jaral tamit ngay dem di lebi mbaa ngay lii mbaa bañ lay jox plainte naan la kaay wuyu ji police, loolu dara jaru ko ci àdduna.
Kaay nag ma la jeeg jàmm ak njëriñ, jeeg jàmm ak njëriñ.
Waaw.
Am na ñoo xamante ne duñ def sax de, mais seen bis bu ñëwee ñu ne leen jeeg jàmm ak njëriñ.
Mais jeeg jàmm ak njëriñ boobu avant loolu la, avant suukar koor gi di ñëwul nga ko war a liggéey si biir kër gi pour dégg ko. Waaye benn bés rek, benn weer bu mu la tax tamit nga dem di lebi pour dégg loolu. Ndaam te sax jigéen booy sëy si biir kër di ngay bëgg ñu naan la jeeg jàmm ak njëriñ, di la tagg ak yooyu, ndax loolu sag la. Loolu sag la, ñun ñëpp ko bëgg, kenn bañu ko. Sa goro ak sa njëkk yi di la feccal fii, kenn bëgg ko. Waaye tamit bu mu la jaral tamit ba ngay dem lebi wala nga dugg si loo xam ne dina la indi ay inconvénients, ñëpp naan la kaay fi, wala ngay daw di nëbbatu naan kooku bu ñëwee fekk ma fi, wala ñu naan la kaay wuyu plainte ak nii da ngay wuyu ji police. Bu mu la ko dara jaral si àdduna. Te mel ni sax day dem ba yëfi mel ni li nga xam ne mooy ngistal, te ngistal baaxul. Lépp looy def da nga koy def te Yàlla rek a tax. Man da lu may def dama koy def te Yàlla rek a tax, ngir ëllëg moo tax. Ay ca nii rek lañ koy defee rek saa su ne fii seen télévision Kifne TV ak seen émission Tolluwaayu Jamono. Ba tey rek ñu dese lii nga xam ne rek mooy koor gi. Nee naa rek li des si ay bés bëreetul, waaye tamit ma bëggoon a xam rek si kii bi, ndax boo ndogoo pare teg say vaisselle yooyu dina am yoo xam ne da siy teguwaat bu baax a baax. Nit ku nekk war ngaa xam li ngay lekk lan lay war a accompagner, ndax loolu tam jaruñu siy gëstu bu baax a baax.
Mooy li ma la wax rek, mooy li ma wax sànq rek, nañuy xool li ñuy lekk. Parce que bu fekkee ne ndogu bi diis na, yow xoolal diggante ndogu bi ak reer bi, lan nga loo xamante ne tey jii yow di nga ko lekk loo xam ne tey bu heure reer bi jotee di nga mën a reer. Mais léeg-léeg nga gis ku ndogu ba pare du reer, du mën a reer parce que li mu lekk moo diis. Nit nit kese nga, saako bu feesee day tuuru.
Mais est-ce que kon yéen xeetu jus yi ñuy jënd ak yooyu nga xam ne boo ko naanee ba pare, yooyu tamit c'est à éviter, mooy boo ko naanee ba pare sa put bi day daal di.
Non, loolu moom xam nga dafa am yoo xamante ne ñeme woo tudd tur yi parce que ay société yu nekk Sénégal, société, waaw, société yu nekk Sénégal ñoom ñoo koy defar. Te kenn ku si nekk la ngay liggéey bëgg nga mu jar. Mais nag nit ñi, man daal koor xam nga lu ma ci taamu, bisaab bu naturel.
Naturel.
Bisaab bu naturel. Nga def si sa naanaa ba mu saf sap, defar sa jus de buy bu baax. Xanaa xam nga jus de buy dafa baax.
Si lépp loo gis rek lu naturel
Te ndeysaan moo tax sama bokk naar yi Mauritanie ñoom ñoo xam lu baax. Kar gis nga kii bi nu mu tudd sax, gis nga concombre bi. Concombre bi, xam nga concombre dafa baax.
Dafa baax, waaw.
Am na ñu nekk Sénégal rek lekk ko.
xamuñu
Am na ñu nekk Sénégal xamuñu jus de concombre. Bari na ñoo xam ne xamuñu ko. Concombre dafa nekk loo xamante ne jus bi boo koy naan doo nga naan musuma naan jus bu mel nii, te pourtant am na ñoo xam ne ñu ngi gis concombre.
Non, man musuma naan jus de concombre, xam naa di nga ma ko defar.
Non, jus de concombre bis boo ko naanee dootoo naanaat beneen jus. Carotte bi, xoola carotte.
Sa gaa yaa ngi koy laajte de.
Waaye doo ma bàyyi, xoola carotte bii ñuy def ci ceeb.
Waaw.
Boo ko joué dootoo naanati beneen jus. Carotte bi, te carotte day faj. Naar moo xam lu baax. Gis nga dëkku naar yi tey boo demee, ñoom bu koor ñëwee seen napp lu ne lañ ciy teg, mais lépp lu ñuy lekk day nekk lekk boo xamante ne tey du leen indil problème. Am na benn supp bu ñuy defar weeru koor, balaa ngaa ndogu da ngay lekk supp bi ba pare, mais supp bi boo ko naan te supp bi day am naajo. Déggoo ma de.
Maa ngi lay dégg bu baax.
Naajo day am naajo. Supp bi day am viande hachée.
Viande hachée, waaw.
Supp bi comme ruy lay mel, dañ koy togg ba mel ne ruy. Gis nga supp bi boo ko naanee ba pare balaa ndogu jël, yow balaa ngaa lekk dara sa biir day ubbeeku.
Gaa yaa ngi bind de di déglu recette bi.
Xoolal, sa biir day ubbeeku. Léegi sa biir bu ubbeeku, yow mun ngaa lekk ba sonn mais du la def dara.
Du la def dara.
Mais loolu il faut nga xam ko. Mais tey bu fekkee xamoo ko, nga mel ne man daa di toog fenn rek ndambe nag surtout.
Ah, mais gars yi dañoo anémie, sama genre dama anémie, foog ma jël
Mais ku anémie dama nga jënd garab anémie mbaa nga lekk lanti, waaye topp ndambe bi rek.
Ah, mais ñebe baa baax de, daa baax si anémie de.
Baax na de, waaye weeru koor.
Fer la.
Weeru koor nekk ñebe boobu fajul de, ñebe bu ñuy def ay sobleek ay tamaateeg ba mu Ah waaw, baax na, fer la, waaw léegi
Fer la daal, fer la. fer la de. Surtout góor ñi moom ñoo gën a bëgg ndambe, loolu jaaxal na ma, loolu daal question la, góor ñi moom lu tax ñu bëgg ndambe, mais li ma la koy rey fer la.
Mais man am na benn affaire bu ma gis bu ma yéem.
Mais lan?
Dama gis ci benn jaaykatu ndékki am koo xamante ne dafa jënd ndambe, def ci mayonnaise, daggate banaana alako def ci. Waaw, loolu yéemu la, yéemu la yow.
Xaaral ma noppi sax man.
Mosoo koo gis?
Mosuma kaa gis. Moo loolu nu muy demee?
Banaana alako xam nga ko?
Alako xam naa ko, waaw. Sama mbokk njag yi.
Xam nga Côte d'Ivoire dañ koy saaf, di ko def sauce mu neex ba bëgg a dee. Ñii dañuy jël ndambe def ci mayonnaise, jël banaana alako daggate ko ci.
Kooku moom ban xeet la doon? Jar nga ko laaj.
Nee naa la Sénégal gi nit ñaa ngi lekk.
Fu mu jógee?
Xanaa xamoo feebar yi bari na, mais nit ñi xamuñu lan moo indi feebar yi.
Billaay.
Te li indi feebar yu bari, xoolal, li indi feebar yu bari lekk gi moo ko waral.
Billaay billaay.
Nañu xam lu ñuy lekk parce que tamit nit Ku war a feebar da ngay feebar. Ku war a dee da ngay dee. Kenn mënu ci dara, Yàlla na yéex. Mais nañu moytu tamit. Nañu moytu di xool li ñuy lekk. Nañu moytu di xool li ñuy naan.
Bu baax a baax, xool liñ koy
Tey am na sachet yoo xam te ne am na tey weeru koor gi bu ñëwee, façon sachet bu nekk di nga ko gis. Ay sachet 100 francs, sachet 10 dërëm. Nga gis koo xam da ci yenn couleur bu ne. Nee na dafa rangale nag, def ñetti karaaf ba ñeent, bu ne mu def ci ay sachet. Nee na dafa defar jus am. Jus boo xam ne bu laalee sa làmmiñ, couleur bi du deñ.
Du deñ.
Waa, imagine li nga def sa làmmiñ, li nga def si sa làmmiñ mu dekk couleur boo xam ne deñul. Waa léegi yow loolu nan la def si sa biir?
Jaaxal na ma.
Ah, nañ moytu tamit.
Nañuy moytu bu baax a baax.
Nañu
ñi nga xam ne mooy société yi tamit, comme ni ñuy liggéey rek, dañuy liggéey, nit ñi di liggéey, waaye tamit lu ñuy defar nañ ciy bàyyi xel bu baax a baax a baax.
Mais am na yoo xam tam fabrication locale la.
Waaw kay.
Am na yoo xam fabrication locale la de.
Ngay def tamit bëgg sa kii di jar tamit bay di lor tamit li nga xam ne mooy doomu aadama yi tamit, loolu jar naa xoolaat bu baax a baax. Gars yi daal nañuy éviter di xool tamit lu ñuy jënd, ndax koor gi bu jotee liy génn siy lekk, produit yi génn day bëri. Soo demee marché bi, façon produit si boppam yuy génn day bëri. Ku nekk tam war ngaa xool li ngay lekk, li ngay jox say famille tamit, ndax tamit lépp lu naturel rek daa mel ni moo dàq. Kon ni nga ko waxee rek, jus naturel dara dàqu ko, dara dàqu ko. Tamit jënd tamit say bagage yu baax.
Ba pare Fonk tàndarma. Est-ce que xam nga ne naar buy lekk yàpp da ci boole tàndarma?
Tàndarma moom daa baax.
Barke yonent bi. Naar buy lekk yàpp day defar méchoui, teg tàndarma, teg crème fraîche, di capp, di ko booleeg méchoui bi du lekk. Loolu boo ko defoon Sénégal, xam la la ñuy wax, kii lan lay boole lu saf sukkar ak lu li.
Macha Allah. Ak comme jigéen ñi nga xam ne dañoo ëmb yooyu, day siy baax booy jël tàndarma di lekk, day kii, day
Boo demee ba toll si sa, boo tolloo sa weer.
Sa mat maanaam kon nu mu war a méttee du ko méttee.
Boo tolloo sa weer, waaw, parce que day ubbi sa kol.
Waaw kay.
Tàndarma boo xanaa lépp xam nga
kenn njëriñ bi bëri na, njëriñ bi te
kenn du sang-sang yi. Kenn du borom barrière or bi.
Billaay.
Kenn du moom.
Moo tax si lépp ko tuddee jar naa tuddee.
Maanaam lépp loo xamante ne ndeysaan, xam nga ne tàndarma dafa am barke. Tàndarma li muy def dafa bari. Xanaa xamoon nee nañ la même xëdd bu la neexee bu lekk dara, mais lekkal ñetti tàndarma, est-ce que xam nga ne doo xiif?
Billaay.
Kenn du borom barrière or bi, barki Serigne Babacar, kenn du moom. Te lépp moom la.
Macha Allah, macha Allah.
Barke yonent bi.
Macha Allah.
Tàndarmay Medina Gueye.
Li muy faj
Yàlla bu mu ñu ump. Yàlla bu mu ñu ump.
Billaay, li muy faj daal bëri na, bëri na. Kon lépp loo xam ne nag koor gi nee naa la dafa yaatu, lañ ca war a def tamit dafa yaatu, ndax un mois lépp li nga ca war a def, vaisselle yeeg, lekk yeeg, jus yeeg, composant yi, lépp da nga ko war a jàngataat bu baax a baax a baax. Waaye yow daal da ngaa woor rek na nga jël li tamit, déedéet. Ñun jeeg yi nañuy def lu baax, di teg lu baax, di def napp yu baax, torchon yu baax, ba sa borom kër bu séenee sax day am envie ñëw lekk, même bu xiiful woon sax dina lekk. Ngay jël say vaisselle yu baax, ah, yu weex yi, bu la neexee tamit da ngay gis koor gi ay matériel yu baax a baax ñuy génn. Waaye tamit man jeeg bu naan boo ko jaayee nga naan amoon naa ay kii bagage daaw, sama bagage daaw yi yàquwul, jeeg boobu loo koy wax? Ndax daa mel ni chaque instant ba kii yu baax day génne.
Non, waaye xam nga tamit amoon naa bagage daaw, parce que tamit nit ki mënoo am loo xamante ne li ngay jaay am nga ko, jarul nga koy jënd tamit.
Mais chaque année motif bu bees day génn.
Non, même bu motif bu bees day génnee, day fekk nga mën ko, Day fekk nga mën ko.
Dara nekku si. Dara nekku.
Soo ko mënul, tey jii tam boo ko mënul doo ko def, loo mënul doo ko def. Bëgg nit jënd na naa jënd te yow amoo ko, la nga amoon yàquwul, deful dara, génnee ko. Comme dañuy denc, comme balaa bu Tabaski koor gi jotee dañuy génne ndab yi, mais su koor gi passé dañ koy denc. Man denc bi laa nanguwul sax. Denc bi laa nanguwul.
Génne ko daal, ndax nit loo am loo génnewul amul la njëriñ.
Non, nanguwuma denc bi. Adama, suñ ma mënee may rek.
Te lu yàqu Ndeysaan, lu yàqu leneen dina ñëwaat.
Ma ne ko suñ ma mënee may rek, di wax ne Adama, boo ma mënee may rek ma wax ak sama waa groupe WhatsApp bi nga xamante ne maay présidente bi, muy groupe Retrouvailles de Fagaru FM. Retrouvailles de Fagaru FM nag mu nekk groupe boo xamante ne groupe WhatsApp bu am doole la, parce que ñu réeroo woon ay 15 ans, Yàlla def ba ñu gisante waat.
Ndeysaan.
Tey nag ñu war a def assemblée générale le 4 avril fee ca Afia FM. Di wax ne ñu ngi ci woo waa Fagaru yëpp, waaye ñu ngi ci woo nag képp kuy am di jàmm rek, ñu ngi lay woo ci assemblée générale bi. Loolu dama la ko ñaanoon rek, muy lu ndaw, maa ngi ciy kontaan bu baax a baax a baax ci may gi nga ma ko may.
Loo ma ñaan rek ma may la ko, jarul woon sax nga may ñaan ndax ñoo bokk émission.
Damay bañ ñu ne ma fayal. Fayal laay bañ
Kenn du la ne fayal.
Ci publicité bi.
Dañ la doon cukk rek, mais kenn du la ne fayal. Incha Allah Ñun ñi sax le 4 avril incha Allah dinañ ca teew, ndax yow rek loo dugg rek ñoo ngi fa incha Allah, ndax da ngaa baax te da ngaa.
Waaw kay, loolu moo tax, ayca.
Oyof sama mag jooju taalibe Tijaanu Sëriñ Fàllu bi ndeysaan ay ci ak équipe bi yëpp, ah, incha Allah.
Maa ngi ñaanaat de, du publicité ba tey, waaye sama rakk ji rek, waa unité 4.
Beneen bu ñëwee nag da ngay fay.
Waa unité 4 ñoom it ñu war a def.
Beneen bu ñëwee da ngay fay.
Waa unité 4 ñoom it ñu war a def ndeysaan kii bu rëy, meeting bu rëy boo xamante ne waa unité 4 ñoo koy def, sama rakk ji Aysata ak ñoom madame Tine, ñoom it ñu war a def loo xamante ne lu rëy la fee ca unité 4. Ñu ngi ci woo ñëpp, ñu ngi ci woo nag waa Kifne TV. Bëgg nañ bis boobu tamit mu nekk bis boo xam ne waa Kifne couvrir kii bi, ñu couvrir programme bi, ndax mu nekk meeting boo xamante ne bëgg nañ daal waa Kër Massar yëpp xam grande dame unité 4 ñoom ñooy ñan, ndax ay grande dame ñoo fa nekk. Man su ma tuddee Le 10 avril incha Allah.
Date bi kañ?
Su ma tuddee Aïssata daal, tudd madame Tine rek, grande dame yaa ngi noonu, ñoom ñoo ñu yóbbaale ñeneen ñi si des ñëpp. Di wax ne meeting bi le 4, le 10 avril la, na ko ñëpp waajal. Kon xam naa ne émission bi léegi mu jeex.
Waaw, daanaka li des si kii bi rek, régie bu ñu mën a xool rek li des si minute bi rek pour ñu xam ndeysaan kii rek ay ca. Kon ni nga ko waxee rek, kooku Aïssata daat moom tamit sama mag la, muy ku ñàkk ki ñaan, ah, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na jàmmam yàgg. Te incha Allah le 10 bi am naa yéene waa équipe bi yëpp incha Allah dinañ ca teew ci meeting bi. Ay ca ñuy nekkaat ba tey rek li nga xam ne mooy tolluwaayu jamono, ñuy waxtaane lépp loo xam ne rek préparation la si wàllum koor gi. Ñun jeeg ñi ñuy joxe conseil, sama mag ji Tidiane Sëñ Fall di joxe li nga xam ne rek mooy conseil. Mu mel ni ne 3 minutes rek moo ñu dese, ah.
Waaw, 3 minutes moom bu ci desee xam naa dinañ tàggatoo rek.
Waaw.
Ndax ku ne xam na ne koor gi ñëwagul, te xam naa dinañ fi amaat beneen émission. Te comme dinañ fi amaat beneen émission, xam naa dinañ mën a waxtaanaat.
Waaw.
Duggaat ci li nga xamante ne yaatal thème bi.
Incha Allah.
Mu nekk thème boo xamante ne daal li may conseil nit ñi rek naan def loo mën, wax loo mën, boo tëddee nelaw. Di wax ne ñu ngi kontaan ci ñëpp, di béggee ñëpp, di wax ne maa ngi kontaan ci borom kër gi, sëñ Moustapha, di ko ñaanal rek ñu dem ba nga xamante ne télé yi day yaatu. Yàlla mun na ko, ndax loo xam ne Seydina Mouhamed lañ ko tuddee, moom tànk kanam lay am, waaye du am tànk ginnaaw. Di kontaan ci sama technicien yi, caméraman yi nga xam ne dañoo sawar lool, duñu ci taaye benn yoon. Buy mbir mi rafetee ñoom la, ndax ñun rek la ñuy gis, waaye ñoom ñooy liggéey liggéey bi yëpp. Ñu leen di kontaane, di kontaan ci yow Adama, di la wax ne nag mercredi bi passé wéetoon naa lool. Ma lay gërëm bu baax, di la sant, di la kontaane. Bu Yàlla defee ñu tasewaat, Yàlla nañu Yàlla may ñu tasewaat fi àllarba ak jàmm ak salaam, incha Allah.
Amin, amin, amin. Ama amaan mbégte bu baax a baax a baax di pelloog yow li nga xam ne nag mooy émission bi. Nga nekk sama mag ndeysaan, nga bàyyi ma lépp, wax dëgg Yàlla mënoon na la see bañ a fekk. Waaye tamit di leen jaajëfal bu baax a baax yéen ñi xam ne yéen ni seetaan seen télévision Kifne TV via YouTube, waaye rawatina li nga xam ne rek mooy seen émission tolluwaay jamono, ñuy waxtaane saa su nekk li nga xam ne mooy actualité économique, politique, même culturelle, bàyyiwuñu dara. Waaye tamit di leen jaajëfal bu baax a baax a baax. Kon nu ko sama mag ji waxee rek, yéenay nekk si ginnaaw, ñu ñooy nekk si ñun la ñuy gis, waaye tamit liggéey bu rafet bi yëpp yéen a koy def. Di leen jaajëfal bu baax a baax, waaye di ñaanal Yàlla ki nga xam ne mooy tonton Tafa, borom kër gi, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Fu muy séentu télé bi, Yàlla na ko Yàlla yóbbu fu raw loolu, incha Allah. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di leen jox dig daje ba beneen doon, incha Allah. Jërëjëf.
سلمت من الأخداع ترى مع الرجال ربي وهؤلاء لم يكن مرتجا. سلمت من